Mbokk yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Tey nag ñu ñëw ci benn astuce boo xam ni bu am solo la te làqatu, ñu bëree bëree bëri ci nit ñi bàyyiwuñ ko xel wala xamuñu ko. Ci Google am na fu ñuy wax Google Go. Google Go, xam nga am na YouTube Go, am na Google Go, mais fii nii Google Go. Google Go soo ko bëggee am, da ngay dem Play Store. Boo demee Play Store, nga tapé ci barre de recherche bi Google Go. Nga tapé ci Google Go, après nga recherche. Léegi mu laaj la mise à jour. Biir Google Go, première partie bi ci suuf bu am na benn micro, mooy fii ñu teg souris bi. Am na fii li mel ni appareil photo. Lii nag lañ soxla tey. Lii nii mooy lii li mel ni appareil photo ak am solo. Maanaam su fekkee da ngaa gis aw photo, xamuloo photo bi liñ ko bindee, boo ko dugalee fii daf lay traduire photo bi, daf lay wax nga tànn làkk bi nga bëgg mu traduire la ko photo bi, mu traduire la photo bi ni mu demee. Léegi mën nañ dugg rek directement, comme balaa vidéo bi gën a gudd quoi, parce que léegi boo duggee daf lay wax su fekkee affaire bi da nga koo gis nii muy ab photo, nga tiim ko, photo ko, mu scanné ko, traduire ko ci làkk bi nga tànn, mu wax la ko. Su fekkee dafa fekkoon photo bi nga am ko ci sa téléphone, nga tànn ko ci sa téléphone. Man amoon naa photo ci sama téléphone. Léegi fooy ñëw, fii ngay ñëw fii. Boo dikkee fii da ngay appuyer, boo appuyer, boo cliquer laa bëgg a wax. Léegi boo duggee fii daf lay génneel seetukaay bi, ngay jël bi ci kaw, mais une fois, une seule fois ji ngay jàpp. Léegi mu génneel lii nag, mu génneel appareil photo ak yi nga téléchargé. Man yi ma téléchargé laa soxla. Léegi bu nañ fa dugg ba xool ba xam. Léegi yi ma téléchargé dama ci am yu ma jaaxal quoi, mooy texte français bi. Texte français bi laa bëgg xam lan lay tekki ci arab, parce que daf ma wax ni ma texte pour rendre hommage à quelqu'un en français. Léegi damay dikk fii def modifier la langue ciblée ci kaw, modifier la langue ciblée, ma daal di bës fii. Mooy photo bi nga gis nii, wan làkk nga bëgg ñu tekkee la ko ci. Ci misaal daal nga ñëw ba ci bii ni arab. Léegi xoolal, voilà, mi ngi nii. Li ma doon wax ci français mi ngi nii, mu def ko ci arab nii nii. Gis nga même ca kaw tamit la fa nekkoon ca français moo fa nekkaat ci suuf. Léegi mën nañ seetaat beneen. Ma ñëwaat dawul. Léegi lii nii li muy wax ci arab nii, lii ànd ak photo bii, lii laa bëgg mu wax ma ko ci tubaab. Léegi damay changer waat langue bi quoi, comme arabe la, photo arabe la am, bëgg mu wax ma ko ci français, damay changer waat langue bi.
Def la langue ciblée ban la, ma def ko français lay xool, français, ma def ko français. Langue bi ma bëgg ñu tekkile ma ko photo bi français la. Voilà, gis nga moo defal ma lii, gis nga ko nii. Maanaam photo bu am solo la quoi, kii bon application bu am solo la boo xam ni waa Google, ci Google la, Google Go la. Mais nii lay demee quoi. Léegi soo ko bëggee déglu da ngay bës fii nii ci digg bi. Boo bësee ci digg bi mu waxal la photo bi ak.
Mes serviteurs. Vous ne les avez pas, suivez-vous de là.
Ñu ñëw ci arab bi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان من اتبعك من أجل.
Ayib alquran la, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaaka min al ghaawin. Boo appuyé fii mu tekki la ko ci français, boo dikkaatee fii mu bàyyiwaat ko noonu ci arab. Gis nga photo bi benn page yu alquran bu ma capturé la, mais gis nga su ma ko fi dugalee ma dikk ci traduction bi, dafa koy traduire en français. Maanaam soo amee application bi laa bëgg wax nga bëgg da ngay bañ a fàtte réglage bi fii nii, réglage bi ci modifier la langue ciblée. Modifier la langue ciblée ji nii am na ci solo parce que saa photo boo dugal bu dee arab da ngay dikk ci kaw point bële nga modifier langue bi. Su fekkee photo arabe nga dugal nga indi ci langue bi nga ciblé français, su fekkee photo français nga dugal nga indi langue bi nga ciblé arabe. Kon defe naa loolu moo nekkoon vidéo bi. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.